La na.
Omar Mbaye lay woo, Omar Mbaye.
Niang Ndaw Zarko fii ci arène nationale.
Omar Mbaye lay woo.
Février 2024.
Woowa leen ma Omar Mbaye, Omar Mbaye. Omar woo. Ana Omar Mbaye mu la Jóob. Li di toppe doomi garmi yaa ngi ci yow. Omar Mbaye mu ñu metti lool, gore ba nu wekk la nit dorom du ko jaaxal, yaa bëgg la Jóob ba mu jeex. Man de Omar Mbaye lay woo, Omar Mbaye
baax.
Ana Modou Baye Fall, sama Baye Fall.
Niang Ndaw Zarko.
Ana Modou Baye Fall, sama Baye Fall bi.
Zarko sànni na.
Ana Modou Baye Fall, sama Baye.
Zarko jàpp bi lay wër.
Ana Modou Baye Fall du lay woo, sama doom ju góor Modou Baye Fall, bu sa baay dee ngay jooy ba muy dund góor la.
Doomi Linguère la Khoudia Massamba.
Modou Baye Fall.
Jooy ba muy dund buur.
Baye Fall Cheikh Ibra Fall bee mbaax ci yow maa ko xam, yar gi ci yow maa ko xam, mbaax gi ci yow maa ko xam, yërmande bi ci yow maa ko xam. Baye Fall Cheikh Ibra Fall bi mbokk yaay Balla Diop. Man de Modou Baye Fall, Baye Fall baange. Ana Modou Baye Fall, Baye Fall. Ana Modou Baye Fall, Baye Fall. Baye Fall Cheikh Ibra Fall baange, Baye Fall. Ana Modou Baye Fall lay woo, Baye Fall. Modou Baye Fall bu sa baay dee ngay jooy ba muy dund buur la.
Doomi Linguère la Khoudia Massamba.
Ñëwal.
Bu sa baay dee ngay jooy ba muy dund buur kaay.
Ana Makar Mbengue mooy sa bàjjen, mooy sa yaay. Sa baay la woon ak ajaratu Mbengue Bambilor sama yaay. Ndey Marème sa yaay. Li ñuy toppee doomi garmi yaa ngi ci yow mu ñu metti lool. Alaaji Gaston Mbengue sa baay, Makan Mbengue. Ci lay sargaan.
Zarko daan na ko. Zarko daan na ko.
Waaw waaw, ci lay sargaan tamit ci Bambey.
Zarko daan na Niang Ndaw.
Macha Allah.
Zarko daan na Niang Ndaw. Oh la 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 la. Zarko daan na Niang Ndaw kello. Oh la la. Sa ari mi arat. Zarko dina jeexal xale yi. Zarko sa ari mi arat, sa ari mi arat. Sa ari mi arat, sa ari mi arat. Zarko. Zarko sa ari mi arat, sa